Commission sociale bokk nag ci gën a am solo yi nga xam ne nag ñooy taxawu liggéey bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Seenub liggéey nag jëm ci taxawu gi nga xam ne war nañu ko amal jagleel ko ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënn mi gannaaw bu ñu leen ràññatlee ba noppi.
Seen liggéey mooy saytu ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ci biir ndox mi ak ban xeetu jafe-jafe lañ am, ñu jéem a xool itam nan la ñuy fexe bañ mën a am ndimbal yi. Su dee loo xam ne ci loxoy commission bu mu nekk, ñu fexe ba mu àgg ci. Su fekkee ki soxla pompe la, ñu fexe ba mu àgg ci commission bi nga xam ne mooy commission technique bi. Su dee ko soxla leneen itam ci wàllu ndimbal itam, ñu recensé ñëpp ba mu pare, ñu xool ñi nga xam ne sauf rek ñi nga xam ne dañoo soxlaa génn, nga xam ne fi ñu nekk mënatuñ faa nekk, dañoo soxla ñu recaser leen ci yeneen i kër ba ñu nekk ñu mën faa nekk ba seen kër fendi wala yu mel noonu. Ñooñu moom dañ leen di jël en charge ci saasa. Kër yi nga xam ne jot nañ koo amagoon, ñu joxe ko ci ñooñu ñu mën faa dëkk.
Beneenub commission aju ci wàllug technique, ñoom nag dañuy indi ay xalaat ci ni nga xam ne noone la ñu war a taxawoo way loru yi ci jumtukaay yi, waaye tamit ci xeetu ndimbal yi nga xam ne moom lañu leen war a jagleel ak dayo bi.
Mooy liggéeyu commission technique bi, comme baat bi ni muy tekki, mooy di indi ay apport scientifique, apport spécifique yu jëm ci wàllu conseil technique ak it di joxe orientation yi nga xam ne ci la ñu war a jaar ba liggéey. Ndax dafa mel ne lu jëm ci pompage yi, commission boobu ñoo ko yor, ñoom ñooy coordonné ak di joxe équipe yi ñuy dem ci terrain bi di def pompage ndox yi pour génne ko ci kër yi. Waaye bërëb yi nga xam ne tamit fi la ñu war a dalal nit ñi, saytu ko ba mu mel na mu war a mel, loolu ci commission boobu la nekk.
Administration mu mel ni nag mënu ci ñàkk, ñoom ñi le nag ñooy saytu lépp loo xamee ne rek yeneen commission yi dañu koy amal, waaye tamit di leen yombalal liggéey bi ci lépp loo xamee ne rek dañu koy soxla ci wàllu jumtukaay, rawatina nag fiche yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo ci seenub liggéey, ngir nag bu ñu noppee ñu mën leen ci xayma.
Ñun commission administration nag, suñu rôle mooy coordonner, def benn coaching d'abord, fexe ba jàppale commission yëpp ci ñu taxaw, ñu nosu, ñu fonctionnel, ñu defal leen ay outils yu ñuy liggéeyee, ay fiches yoo nga xam ne ci la ñuy def recensement yi, def ci ay fiches matière pour lii dugg wala lii war a génn, mais également di def reporting bi, fexe ba li ñuy def kilifa yi di ci jot, tegaale ci en place aussi benn bureau ba nga xam ne bureau contrôle des achats la, parce que sëriñ bi 200 millions la joxe, sas murid yëpp ñu dugal ci seen addiya. Addiya jooju lañ bëgg dara bañ cee mooy.
Gannaaw commission yi nag, am na ab comité de pilotage boo xamee ni nag jëmmal nañu ko. Ñoom ñi nag ñooy saytu liggéey bi nga xam ne nag commission yi dañu koy amal, laata nag ñu koy yéegal comité directeur bi nga xam ne ñoom ñoo yor décision yi, gannaaw kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.
Bis bu set ñi leen di liggéey loolu xam ne liggéey mooy lan, mooy tax ñu mën di booster, moo tax ñu mën di joyanti, moo tax waxtu wu nekk fu ñu ko bëgg jëmale ñu jëmale ko fa ci gaawaay, ci yitte ak ci pas-pas. Kon compte rendu bu quotidien la, bu permanent la, du loo xam ne da ngay xaar ne damay def 2 jours, 3 jours def compte rendu, déedéet, des compte rendu yoo xam ne yu permanent la. Kilifa yi ko seq ñoom ñëpp ay hommes d'expérience lañ, ils sont rompus à la tâche, day ñoo xam ne lu taxaw seen kanam efficacité ak efficience la ñu bëgg, te loolu dañ ko mën.
Commission communication ñoom itam ci liggéey bi lañu bokk, di fësal waaye tamit di yaatal xibaar yi ci ndimbal li nga xam ne nag mi ngi dugg ak liy génn, waaye tamit fexe ba transparence am ci mbir mi. Am na itam commission bu ñu dénk lépp lu aju ci wàllu ko finance, ñoom ñi nag ñooy saytu koppar yi.